La ko fondement bu la réere rek mbir ma des ko ko xam. Dafa fondement dafa baax lool ñu di ko xam, ñu dellu cosaan. Daf lay leer la lu bari ci sa kanam, ndax nit bu ko cosaanam réere rek tànku na. Kon day baax ñu koy fàttaliwaat di ca delluwaat ci fànn yépp nag. Bi fi tey yaatu na lool, rëy na lool, màgg na lool, waaye fu tuuti la déparé, ci ñu tuuti la déparé. Parce que Yàlla barkeel na seen kàddu, barkeel seen liggéey, ndax seen taal Yàlla barkeel. Alhamdulilah, moo tax mu ci fi mu ëgg si mel ni mu mel. Waaye loolu yëpp nag ci jegle Seydina Aliou la, ndax moom la ko Yàlla jegle, moo ko moom. Kon ñu ko ci ndokkee, di ko ñaanal baax, di ko wan ne ko liggéeyam rafet na ci biir ak ci biti, li mu doon mat na ko, ndax xam na, xàmmee na ba mbir ma tàmbalee ba fi mu yem, xam na ko ci biir, xam na ko ci biti. Kon moom xalifa la boo xam ne xilaafam gi mat na sëkk, fees na palaasam. Te damay faral di wax ne xalifa mooy ki la wuutu. Nit ki nag mën na wutu waa ji ba noppi, la ko waa ji bàyyi woon mu yàq ko ngir ñàkk a mat, te dana am lool ba na muy am. Nit ki mën na wut nit ki ba noppi, liñ fi bàyyi mu tàmm ko ba dara du yàqu, moo gën a bari. Waaye nit ki mën na wut waa ji sàmm li fi bàyyi, liggéey lu toll noonu dolli ko ca. Moom nag ci ñooñ la bokk. Li fi bàyyi mën na ca teg loxo ba dara du yàqu, waaye mën na caa dolli ak lu toll noonu ba lu ëpp. Parce que lu tax mooy jumtukaay booy juru yoroon du bon àll bi, moom la teg ci loxo, taal bi du jeex. Kon day bay tool yi ba noppi baraat ci forêt bi, doolaat ci tool yi. Xam-xam a koy maye nag ak barke Yàlla jox na ko, te loolu leer na. Ay ndaw la àndal yoo xam ne la ca ñoom moo ko def ci ñoom. Damay wax ne sa taalibe baay sa taalibe bokk lu bari ne seen taalibe baay bi ñuy gis waaye amul taalibe. Taalibe soo ko amee la sa baay doon def ci taalibeem, doo ko def sa taalibe mooy Yàlla. Kon am na loo xam ne gisuñ Cheikh Moussa waaye gis nañ ko. Loolu nag mooy ak mat. Wala tuqatil fadla rabbin qad ala bisi taqaddum faqad fatajhala is rubbama uriba xtaab waqara maa xaaba amoon qabla wa asura. Lu bari dañu jël benn ngëneel rek jéngeel ko kenn rek ne ci moom rek la yem du jàll. Ku bëgg a jàllale sax ñu ne day sos wala day weddi wala gëm. Moo dal Cheikh Moussa. Dañu jël ngëneel jégleel ko Sëriñ Tuubaa ne ci moom képp la yem du jàll. Lam doon def moo ko man, lam xamoon moo ko xam, lam nekkoon moom rek a ca ne du jàll, kenn du ko mën a, kenn dootu ko defal. Te Moussa ñëw teg tànk bokk Sëriñ Tuubaa ci bopp, yeesalaat yoon wa. Yóbbu jaam ci Yàlla ba mu ñëw ko nu ko Sëriñ Tuubaa daan defee. Demal baax nga mu dem baax na ko Sëriñ Tuubaa daan defee. Ñu ne day sos yoonu boppam wala gëmu Sëriñ Tuubaa wala daa dem beru. Lu tax mooy yeesal gaa tax. Sëriñ Tuubaa déggoon na ko, ëllëg it keneen dana ko dégg. Nañu yëg ne mbirum Yàlla, Yàlla ko yoral boppam. Comme ko teg sa loxo moom moo ko teg sa loxo, moom la neex, duñ ko siif, duñ ko forcé. Kon na xel dal. Damay wax ne nañu sant Yàlla ci yàllam bi. Waxin la, dañu sant Yàlla ci yàllam bi. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ko bàyyi Yàlla dafa dagaase lépp lu xam ne lu koy jege la, war ko gàllankoor, mu dagaase ko ci boppam. Te ci càppoo ci nag doom jegew ko, Ndey jegew ko, baay jegew ko, kenn jegew moom rek, wala mu jël wala mu kufuwan ahad. Kon lépp lu muy def ci coobareem la koy defee. Duñ ko naan defal lii wala defee ko nii wala fii lañ ko bëgg, déedéet, da koy dégloo rek te la mu bëgg nga ànd ci ak moom, ndax nga def gannaaw rek. Moo tax dëgg-dëgg war ñoo yeewu nag. Sax mu tax kum jàpp bàyyi la ci yow la doomu si yow abada du àdduna àllaaxira. Lu ñu tax a jóg mooy Yàlla, fu ñu jëm ci Yàlla, lu ñu waxee mooy Yàlla. Kon bu ñu fàtte Yàlla, waaw, bu ñu fàtte Yàlla, su nekk xel yaa ngi dem ci Yàlla, ñu koy yëg di ko gis ci lépp, xel day dal, xol day set. Waaw, bu ñu ko fàttee rek tiitaange am, bu ñu ko fàttee rek njàqare am, bu ñu ko fàttee rek jaaxle am, bu ñu ko fàttee rek xam ñoo xam ne dañuy gëlëm, dootuñu xam fu ñu jëm. Loolu la njàng bañoon. Ay waxam mu ngi fi des ba léegi, jigéen mën a dégg ñam doon waxat ñu ngi fi des ba léegi, ñu mën leen ñett li te bañ a njàpp nag ñett li bañ ko njàpp, ndax njar baaxul. Soxla soo piir nga sotti ci ndox ba mu yàqu pour bëgg lu bëri rek, bëri na naam, waaye amatul piir yow. Kon soxlawul njar, daf ñu jox lu doy, jox ñu lu leer, jarul ñu koy fenal, jarul ñu koy sosal, jaru ko, du ko jar. Fekk ñu ngi wax li ñu waxoon dem ca loolu ngay yokk, parce que programme mel ni Cheikh Moussa dañu yéen nit ñu am seen xel, liggéey seen xel, xam ne Cheikh Moussa boo yor jàmm ji, ku bëgg jàmm fekk ko. Loolu dañ ko bàyyi xel. Dégg ngeen li mu wax, waxoon waxuma leen sama jëmm, ndax déggu leen ko? Waxuma ne sant Mor Kara Dieng, ndax déggu leen ko? Waaw, léegi nag kon ndax dañ bëgg delluwaat ca loola, delluwaat ci jëmm ya, delluwaat sant ya, delluwaat ci askan ya? Kon ñu dellu gannaaw. Lu ma leen waxee mooy Yàlla, lu ma leen jox mooy laa ilaaha illallah. Baat boobu fu mu dëkk ak ko moom? Kon Yàlla lu ñu joxoñ, Yàlla la ñu woon. Jaar na gis ko gis la ne man tay waraawu siwaahu alal xaqiqati baatilan wa zalika al hukmu fi l haqiqati xaati'a. Soo gisee sa borom da gis leneen, boo gisee lan da gis Yàlla. Kon bu ñu fattu, bu ñu gëlëm. Gis nga Cheikh Moussa daneen nit ko xam ne dafa naqari xam lool, boo xam daf koy woyofal lool, te wax ji diis lool, soo sàgganee woyofal wax ji yow. Parce que lu tax naqaree xam nga lu tax mooy bëgg jëriñ jaam ñi. Gis nga nit soo leen bëggee jëriñ, da nga leen wan Yàlla, dellu leen ci Yàlla. Waaye lu dul loola rek nga gëlëmal leen, lu dul loola rek nga sànq leen. Bu ñu wanoon boppam, wan ñu ay karaamaatam, dañuy des ci jëmmam bi rek, di yëmu ci jëmmam bi rek te duñ dem fenn. Waaye du moom de, du kooku de. Damay wax ne ku dul moom yaa ngi làqu tey taalibe ci ak gajj goo xam ne bëggoo ñu xam ko. Pour lan? Ber la ci wilaaya, ber la ci xam-xam, ber la ci karaama, ne fi nga ne moom kenn du ko jege sax yow, ngir lan? Nëbbu jaam ñi rek nag. Loolu daal dafa dalaate lépp, toog ci biti, ne fan ci biti, jàppal ñëpp ne la maa ngi nii, amul lu may nëbb, awma lu may nëbb, xool leen ma ci biir ak ci biti. Ku xam ne xamoo demal nga fanaanoo nga xam looy gis. Kooku nëbbu de, amul lu muy nëbbu. Bëggu te jommal nit ñi, dafa bëgg Yàlla jommal ñu. Jom nga ni dina jommal, waaye amul jommal. Jaru ko. Jinne moo la war a jommal. Kon nit buy jom, Yàlla ko war a jommal. Te ku jommi Yàlla doo daa jommi. Kon nañu yeewaat baax. Mu doon nit ko xam ne Waxam ak jëfam lépp xamul lu ñuy laam-laam ne xel mum tàbbi te borom dofu doy añaanul dana xam ne dëggam boobu. Musaawaat, musaawaat mooy yemoo ci waxin ak jëfin pour bëgg a jëriñ jàmm. Li tox bari na lool. War na ne nawle lañu. Li ma xam war koo xam jomb la, ni ma mel war koo mel jomb la. Loolu mooy nawloo nit ki. Moo tax taalibe nawle la. Waaye maa war a mel nii, maa war a agsi fii. Man de waxut ñu ko, wanuñu ko. Dama xëy judd, ngeen xëy judd. Ah, am de. Damay dee, ngeen dee. Am de. Lu ma leen yoral, laaj leen ma Yàlla. Ma xamal leen ko. Lu ñu def bokk jàng ko. Waaye lu gën a wér lii. Waaye fi ma juddoo doo fa juddoo, ni ma mel doo ko mel. Maa war a mel nii, maa war a naan. Ba nga jommi sëriñ bi nag, ba ku jéem mel ni sëriñ bi sax nga ni déet. Moom kenn la. D'accord, kenn la, d'accord. Waaye kenn boobu nag ca la yóbbaale gaaña. Ba ñun ñu doon kenn dafa nekk ak te lañ ne. Waaye kenn boo xam coow képp lay. Man jàll ci kenn te kenn du ko mel. Lu muy jëriñ, mbaax du jàll ci kenn. May du jàll ci kenn, coow rek lay xam, kenn dootu ko amee. Lu mu jëriñ it. Solo tam de def naan Yàlla mooy joxe, waaye may séddale. Te lu muy sédd sédd ñëpp. Te mu daal ku ma tàllal sa ndab ma def ca. Tàllal seen or lay doon boo xam ne doo dem mukk ba gis bu ko gën a rëy mbaa ko gën a mag. Abadan. Kon nag jëmm jooju leen sant ko, gërëm ko, dafay jàmm. Te damay wax ne lii ñuy waxee, ku ko mën a wax ci ñun ak koo ko mën a waxee, ku la xool xam ne li wax jógewul ci yow. Maa la wax loolu. Li ñuy waxee nii, ku ko mën a wax ci ñun laa wax. Ak koo ko mën a waxee, buñ la xoolee xam ne li nga wax jógewul ci yow, am na fu mu jógee. Du mbirum gune, yëfi mag la. Du mbirum gune, yëfi mag la. Kenn la ko Yàlla jox, du ko jox ñaar. Ku ko jox moo la ko jox, mbaa doo ko am. Nañ ñëw baax. Daaru ji la ko liggéey te génnul néegam nag. Daaru ji la ko liggéey te génnul néegam ba àgg ci Yàlla, man tey yóbbu jàmm te génnul néegam. Ku ko man, ku ko Yàlla defal. Ba léegi waxuñ lu xew, ba léegi waxuñ lu xew, ba léegi li xew waxaguñ ko. Est-ce que dañ ko wax sax? Est-ce que dañ ko wax sax? Ndax mënuñ ko wax. Ndax wax ko day am leneen lu muy niru ñàkk teggin. Moo tax dañ koy nëpp nëppal rek, ndax bëgguñu ñàkkee teggin kenn, waaye sax mu daa kenn ci góor Yàlla yi. Léegi ma ne Yàlla dafa maa baat bi, baat bi mooy fi gaa ñi jaar mu tàkkale yoon beneen bul jaar yoon gaa yi. Baat bi nag bu ko defee gaa yi fu waa ji jaar la ñuy wax, kii fu mu jaar ba ñëw. Yoon baa ngi nii, ñëpp jaar ci yoon bi, ñoo ñu baat bi di ñëw fekk gaa yi fii ba dañ naan kii fu mu jaar. Neex na borom pay bi, moo neex Yàlla. Su ko neexee mu jaar bunt bi. Kon ubbil na ko bunt bu mos a ubbil kenn. Defal na ko ca bunt boobu lu mos a defal kenn, te loolu leer na. Leer na ci wax bu ne, ci jamono bu ne, place bii ñu toog sax leer na fi nekk. Jëmm yi toog ci place bi doo leen fekk beneen ndaje mukk ci àdduna. Jëmm yi toog ci place bi lu dajee rëy rëy rëy, lu mu bëri bëri nit, jëmm yi mel nii doo ko fekk. Déedéet. Am de. Koo fëgg dana fekk ci Yàlla. Mbooloo bu toll nii, koo fëgg dana fekk ci Yàlla bu wér. Ban mbooloo ngeen ko wax leen rek. Fu mu am? Ah, ñun lu fi lañ ko gis, ku ko gis nag wax du ko. Kon loolu jagle. Te moom li ñëpp du wut nag. Ñu ko yëg ak ñu ko yëgul, ñu ko xam ak ñu ko xam ñëpp moom la ñu wut. Waaye boo demee benn Kenn ngay fekk ñi nga xam sax xaw nañu jege pay ba kenn ko ca ba ñaar te lañ koy xamee tam ngaa doon wax ne ci wàccu rabbaani rek la ñuy taxaw sax wàccu rabbaani la. Wàccu rabbaani mooy Yàlla jëmu jàng nee rek, jëmu jàng ne taxul nga xam wàcc, waaye jëmu jàng nii rek xam taxul nga xam wàcc de. Waaye dafa am ay jikko, am ay tasarufaat, ay melokaan yu bari. Kon nag ñi jëmm jële te xamul melokaan bi, xamul tasarufaatam bi, kon waa ji mën na laa ne bu soppee ko rek réer na. Te moom dafa bëri melo lool, mën a mel nu ne, mën a waxee nu ne, mën a defee nu ne. Kon boo ko xamee jëmm jaa ngi ni cap cap cam cap, kon xam nga ko waa yow. Loolu wàccu rabbaani. Kon lu lay may mooy jaxasoo waaj, jaxasoo waaj ba di waaj. Waaw, jaxasoo waaj ba di waaj moo yàqal waaj. Ku la laal laal ko, ku la gis ndax jaxasoo waaj moo tax boo waxee ñu ne waaja la, boo jëfee ñu ne waaja la, bu ñu gisee ne waaja la, kooku moo jaxasoo waaj. Waaye fekk ñu lay jar rek du moom. Waaye boo jaxasoo moom, soo waxee ñu ne moom la, boo jëfee ñu ne moom la, bu ñu gisee ne moom la, ba nga di moom la. Mooy Yàlla. Soo ca àggee da nga àgg bu ko gën ne man la, man la, du keneen. Gaa yi moom lay waxoon man la. Foo leen lamb yaa doon fekk, koo ko làmb doo ko ne man mii la. Waaye ani man la. Kon duñ ku ñuy joxañ, boo joxañee doo laal dara, dëggal baat ci bopp rek. Waaye su boobaa nag waxoo, moo tax sa Moussa ne waxul pays bay wax. Pays ba mooy lan? Mooy ndombo tànk bi nga takkal, mooy garaat bi, mooy pays, mooy garaat bi. Loolu neex yi tax nga ne man la, maa yilif Sénégal, maa ko moom, maay dogal, maay def, maay dindi. Garaat bi nga takkal moo la ko may, borom pays bi la ko takkal te moo la ci jox ndigal. Kon am nga ci ndigal. Kon loolu ko Yàlla defal. Da ca des nag ñu xam jikkoom ak melokaanam ci yërmande moom Cheikh Moussa, ci mbaaxam, ci laabiram, ci bëgg xam-xamam, ci bëgg jëriñ jaam Yàlla yi. Lu doon ci ko xam ne amul ca morom. Boo doon ñëpp, bi mu doon ñëpp, gisoon kenn ci lenn lu dul Yàlla. Dara royu ci moom nag, dara royu ci moom xanaa Yàlla. Moo tax ku ñëw ci moom rek gis sa bopp ci moom. Dafa baax lool ci kilifa. Ku ñëw ci yow gis boppam ci yow dafa baax ci kilifa lool. Waaye ñëw ci yow xeeb boppam lool ngir lan? Ngir ñàkk daraja, ngir lan? Ngir ñàkk waxta, ngir ñàkk dara. Kooku nit Yàlla. Déedéet, kooku nit Yàlla de. Nit Yàlla ku ñëw ci boppam gis sa bopp. Parce que ku ñëwoon ci ronam rek na man la sëñ bi gën a bëgg. Noonu la meloon. Gan ak dëkk ci Yàlla. Te noonu la mel. Amuloon parti boobu. Kooku Yàlla la bëggoon, Yàlla la gis ci jaam Yàlla bopp. Ku ñëw mu teral la ci lam am, waaye teral ci xam-xamam. Noonu la mel. Moo taxoon ku toog ak moom doo bëgg a jóg. Ak nit taali boo xam ne ñëw toog ak mu waxtaan waxtaan ba tàggoo ba dem delluwaat mun sax fanaan. Ngir lan doo bëgg a dem? Ngir lan? Jàmm ji, yërmande ji, xam-xam bay tuuru ci moom. Waaye li ngay yëg sa bopp ci bànneex sa xol, loo jàq-jàq boo toogee keppaar njàqar nga jeex na. Waaw, loo jàq-jàq boo toogee keppaar sa Moussa, bala faa jógee sa jàq day jeex, doo daje dara dul bànneex sa xol. Xanaa dafa ñu yëg ne nga naan rek, waaye keppaar bu kenn du fa toog yëg naqar ci biir xol. Lu tax mooy jàmm jàmm Yàlla jafa nekk. Boo koy nit Yàlla. Xat fakka kap la, xat baaka fal la, wa duru wala wa nafu jàpp ca Sëñ Tuubaa. Loolu sa Moussa nekkoon. Moo tax nag kon War nañoo sant Yàlla, waaye war nañoo bu baax. Dimbale nañu, jëriñ nañu, yee nañu. Ba defee nag ñu góorgóorlu ci jaayante gi, lu am solo la. Xam ne ko biir xam fii suñu xibla ci zaahir ak ci baatin, ñu bàyyi ko xel. Ndax nit la mu wax ne moom la gëm, moom la bëgg, moom lay dund, war nañ ko caa xam. Te Cheikh Moussa bi fi nag te du fi jóg. Kon daaru la, waaye Cheikh Moussa la. Cheikh Moussa tey nga ne sëñ Aliou wax naa ko ca daaru ne du ki ci xabru bi tey, waaye ka toog ci res bee la. Du ki ci xabru bi moom la de, waaye moo toog ci res bee tey, fee lay waxe jaam ñi, fii lay jëriñ jaam ñi, fii lay rëbboo jaam ñi. Fee dañ fay dem ñaanal ko ñaan soxla rek, waaye fii la lay rëbboo. Boo xeebee fii rek doo dem. Waaw, boo xeebee fii fees ka toog sees bee ne soo ko xeebee ne man ci xabru laa jëm wala Cheikh Moussa la gëm, doo dem. Doo dégg Cheikh Moussa wax réere nga ko kee rek la. Kon buñ gëlëm di fi nekkoon rek a fi nekk, te daf fi gën di nekk ba faw te du fi jógee. Waaye boog Yàlla xam. Kon loolu ñu bàyyi xel. Taalibe yi nag yow lañ sant, yow lañ gërëm, te loolu sëñ sax wax na ko, ndax dafa mel ni desaluñ Cheikh Moussa dara, ndax jox nañ ko seen lépp, xanaa luñ amul. Kon yenn Yàlla yokk am am, waaye lu ko seet waxee koo gis xolam boo ko laal Cheikh Moussa ngi dee fekk yéene na ko mënu ko def. Su ko defee nag kon bu xel xeeb sa bopp de, bu kenn xeeb sa bopp, kenn ku ne la nga mën te muy dëgg ci yow defal, bu yéem nag leneen Yàlla bi leen noonu, te loolu muy dëgg nag. Waaye ak am solo te fa mu jógee fa laa baaxee, fa laa yàqu, fa mu jógee lu mat a bàyyi xel fa mu jógee. Xam ngeen ko parce que jaay nekku fi, ay borom bi fi nekk, lu ñu gis rek yéen ñu ko gën a gis, bu suñ xel dem it seen xel dem na fa. Kon dana bëri, waaye ñu xam daal Cheikh Moussa ku neex àndal, ku neex àndal ci taay, ku neex àndal ci baat, lenn rek ko ñor mooy laa ilaaha illallaah ak li mu xam. Bala mu daan dégg nga dégg xam ne xolam sedd na, nga ne diw waxtaan woo waxtaan tey ci Yàlla, wala na mu wax ak nañ ko def tey ci Yàlla. Bu toogoon rek da tëddoon da ngay gis nga toog jekk. Dafa bëggoon baat bi jàll, dafa bëggoon baat bi jàll. Mos na wax Ibrahima Gaye da ko jaay leen ko marchandise mi. Ustaas la borom xam-xam ci Cheikh Moussa bëggoon la. Jaay leen sama marchandise mi, jaay leen sama marchandise. Ibrahima Gaye ne ko sa marchandise jar na. Mu ah, mu ne ko jar na. Mu ne ko Dakar la jóge. Oto ba ma dugg, dugg naa fa koo xam ne mu ngay jaay tamit ci biir oto ba. Te wuute elu ñi la daje. Mu ne kon marchandise bi jar na, waaye wax na dëgg, jar na de. Ñëpp ku dul jàng nag, marché boo xam ne ñëpp du ku mucc rek ku koy jënd, ku nar mucc, waaye ku nar te mucc doo ko waxante sax ba di ko jënd, waaye jënd mucc la, mooy marché laa ilaaha illallah. Kon nag dëgg-dëgg Cheikh Moussa moo wax dëgg, moo def dëgg tey ci jamono, moo jomal jamono it nag. Moom de mel na nam war a mel, moom wax lam war a wax, def lam war a def. Ñun nag ñoo ci ñun ci biir ko ñun ba buñ ko xeebee ci ñun. Ko am solo lool. Taalibe mooy seetu sëriñ bi, buñ ko xeebee rek xeeb sëriñ bi. Te damay wax ne ku ko xeeb rek ci taalibe bi ko xeebee, waaye du jikkoom, du meloom, du jëfam, ku dajeeg moom naw ci lépp.
Sëñ bi ne ko daal yow da maa jaaxal, ndax yow yaa fi gën a ñaaw, te yére yi ngay sol it moo fi gën a tilim, te waruwaay it amul solo, ndax mbaam ngay takk saretu mbaam. Te yow mbooloo moo dem, boo toogee ci fekk mbooloo ma kilifa jóg fekkal fa, mbooloo jóg fekkal fa la jotaay day mujj. Loolu de jaaxal ma, mu ne ko nag dara la. Te noonu la mel noonu. Sooy dem saretu mbaam lay war, kocc kocc, sol bu mu rëy te laal bu rëy ci bopp bi ba baa ñaar gi. Daa nga ñaar jógale asalaamaaleykum, ñu yàq leen lal ba tamit toog ca pegg mbooloo. Ñuy jóg benn par benn ko nuyu, benn par benn ko nuyu, ba mujj jotaay bu lay mujj. Loolu ko Yàlla defal. Moom loo ko bañ bañ rek, boo ko gisee da ko war. Waaye bu tàmbalee waxtaan rek nag, dañu sax am ñu fa dem. Boobu la dégg la muy wax moom. Waaye jëmm ji moom boo gisee faaw nga jox ci mu la neex ak la naqari. Parce que Yàlla nga cee gis, xëy ba nga cee gis, wegeel nga cee gis. Loolu mooy nit Yàlla. Kàccoo sax bu gisee xormaal ko. Waaye su ma yaqaf illaa kal ahad, yaqaf min xawfi ko kullal ahad. Te soo wax war tegee sa borom rek, dina ragal. Ba nga war a teg sa borom, boo ko teg dina teg fañ la war a teg, bu lay neexee bu lay naqari. Daa tegoon Yàlla fa mu war a teg. Bu ñu see waxtaan ne ku mën a xaar li ñuy wax na ko xaar, ku ko mën a yeewu nañ la. Kon ñetti woon na ne ci wax ñëpp toog foofu su bàyyi la fa yow kenn nga def. Day gën a gàcce de. Waaye ñu ko góor moom, parce que ci liggéey Yàlla nekk. Waaye fu mujj nag ñu koy wër bëgg mu wax, mu téye làmmiñ. Ku ñëw rek bëgg mu waxtaan ak yow te mu jël jamono. Waaye dégg kàddum da nga ne ngee dégg moo xam yow ci Yàlla, benn kàddu boo xam ne jëm ci Yàlla. Kon nag ku doon wax ñu lay daw, mu ñu lay wër ci bëgg a dégg sa kàddu, loolu mooy liggéey Yàlla. Kon nag nañ ko ci bàyyi xel, di ko fàtte bu baax, te dalal xel bu baax, te góorgóorlu bu baax, te dimbale ko it bu baax, ndax diine diine rek la. Ñun mën nañoo mat suñu melokaan ñun, waaye nañu mel buñ ci tuddi Cheikh Moussa, nañ ci tudd suñu bopp, jël responsabilité bi ñun ñoo mel nii. Waaw, moom ñu mel ko na mel. Diine mos koo xeeb, diine mos koo xeeb. Lépp lu sareet rëdd lam ca man def na ko ba mu tëkk te rafetal na ko. Mos caa bàyyi dara, mos caa bàyyi dara. Lépp lu ak taale bi ci lii moom Sëriñ Tuubaa def na ko ba mu tëkk te rafetal na ko, mos caa bàyyi dara ba xëy wàcc la ci kat la. Kon nag mënuñu ko tilimal, xanaa ñuy tilimal suñu bopp, waaye mënuñu ko tilimal moom. Soo ko wax loolu waxul jëm, yow yaa ko wax, yaa xel rek. Sala nee na ku ma fen la, ku ma fenal am place safara. Yéen waa Tuubaa nee na ku ma fenal am nga place safara. Léegi mooy Sëñ Tuubaa, mooy sa Musaa bi. La mu dëgg gëm yëkkati woon la bañ ku ko fenal ci dëgg boobu leen waxal lam la wax rek. Bu la neex ni nga saraat, nii laa ko déggee, ku ne am nga si noo déggee. Waaye yàq bi lañ dañ koo topp, waaye dégg bi nag mën na wute. Mooy soppi yaxu alquran yàq la, tooñ la it. Soppi yaxu hadiis yàq la, tooñ la it. Waaye nag dégg noonu la, ku nekk nga am noo déggee, loolu du tooñ. Waaye soppi yàq bi nag la ñuy bañ. Kon ñu bàyyi xel baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf.